Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mu fas yéene waxtaan ak yéen ci li xew ci réew mi. Mu mel ni tabaarakallaahu fan yi yépp ñu ngi gis loo xamante ni daal dalul xel ci ay nitu seytaane yu nga xam ne ñu nga jóge ca Tugal, nga xam ne mag ñi Tugal daarul fasiqin leen ko tudde, maanaam réewu kàccoor yi mooy Tugal. Lu bon lu ne fa leen koy nase, rawatina France, rawatina Paris. Mu mel ni am na fan yi ñaari kilifa yoo xam ne jóge nañu Tugal ba ci ñetti kilifa, tabaarakallaahu, ñëw fii ci réew mi. Ñoom ñetti kilifa yooyu yépp ay góor jigéen lañu. Ana lan moo ñu war a booleeg kilifa yooyu ba ñuy am ak ñoom yenn relation yi? Lu jaral laaj la. Ndax itam ñii nga xam ne ñoom lañu dénk réew mi, tuuma bii daf leen mas topp, rawatina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko depuis digganteem ak Adji Sarr, lii ñuy tuddee ak nguur jigéen dañ ko teg ci deram, ndax Adji Sarr ci boppam moo wax ne Sonko doon na sëy ak moom ci ginnaaw, tuumaal ko ci wax ne lu mu bëgg la, ndax moom la daan def ak moom. Kon bu fekkee tuuma boobu dal na Sonko mu di kilifa, war na mën a moytu nag, ndax ku ñuy jiiñ bëti guddi doo soccoo yeelu gone. Kon bu fekkee ne tuuma bi tegu na ci kawam, ma déggaat ku ñuy wax Bah Diakhaté ndef waxtaan ne lii may wax bu dul dëgg na ma Sonko porte plainte, tuumal ko ci ne doon na séq ak ku ñuy wax Njaga Sekk ba gaañ ko ba mu dem hôpital di faju. Lan la ñu séqoon? Sëy boo xam ne sëyu góor ak góor la. Loolu nekk lu ñaaw loo xam ne depuis Bah Diakhaté wax ko, gisuma soxna, gisuma Sonko def benn réaction ci loolu pour wane ne taxal nañu deram pour jéem ko ràgg. Ñaareel ba wala ñetteel ba mooy biñ ko falee meeru Ziguinchor, gis nañu kam fa njëkk recevoir jóge France, góor jigéen la. Ñu delluwaat gis Sonko ci boppam mu yor benn parasol boo xam ne mu ngi ko téye nii, loolu lépp mu ngi ci réseaux sociaux yi, ku ko gëstu dana ko gis, di doxantu, couleur bi couleuru drapeau góor jigéen ñi la. Loolu lépp di ay tuuma yoo xam ne da koy saxal toujours te duma gis mu weddi ko. Ñu fal leen, jox leen réew mi, ka ñu njëkk a fal, ka ñu njëkk a invité ca palais ba dib góor jigéen, ñu coow ko fii coow lu rëy ba Mame Makhtar Gueye génn na ci wax ci waxtaan wu yaatu, ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant. Bërki démb université kii ñuy wax Jean-Luc Mélenchon ñëw fi, ñu recevoir ko ci daara ji gën a mag nga xam ne mooy symbole bi gën a rëy ci réew mi, ñu fay tàggatale, ñu fay tàggate ñiy war a yor réew mi ëllëg, te ñi yor réew mi yépp jaar fa. Université boobu fa leen yóbbu saay-saay bi mu taxaw wax ne ci kanamu étudiants yi, ci kanamu suñuy ndaw di suñuy yaakaar, Ne maa njëkk a xeex ak ngóor jigéen ci France ba ñu nangu ko fa, góor di sëy ak moroomu góoram. Góor di sëy ak moroomu góoram. Nee na loolu moo ko njëkk a xeex France ba ñu légaliser ko. Kon dafa mel ni mission boobu moo ko indi Sénégal, te mënu ko fee doxal nag la tànk jàppale wuñu ko. Te arab dafay wax ne annaasu ala diini mulukihim, peuple boo gis la seeni njiit gëm mu di seen diine moom la ñuy gëm. Te dafa mel ni Sonko daf ñu bëgg a gëmloo ak ngóor jigéen ne aayul. Looloo waral booba ba léegi ngeen gis kilifa yi di ñëw ci seenu kay di leen seet si. Ba mu nekkee maire, biñ leen joxee réew mi ak bërki démb kii ñëw di Jean-Luc Mélenchon, wax waxam bu rëy bii ne moom moo njëkk a xeex pour ñu légaliser ak ngóor jigéen ca France ba góor ak góor di fa sëy. Mu mel ni Abdou Karim Xrum Xaas wax na ne bi ñuy criminaliser góor jigéen fii ci Sénégal, mbooloo ànd sàmm jikko yi di ko xeex, demoon nañ ci Sonko pour mu signer, mais dafa bañ, nanguwut a signer. Nee na loolu jaaxal na ko. Te sax mbooloo sàmm jikko yi nga xam ne Ababacar Mboup moo ko jiite, am nañu waxoon ne mbooloo moomu lobby la boo xamante ni dafay publicitéel góor jigéen ñi. Même Cheikh Omar Diagne wax nañu ne itam nit la koo xam ne dafay publicitéel góor jigéen ñi. Loolu lépp di ay tuuma yu taxaw ba ci kastiloor yi nga xamante ni Sonko daan na wax pour ñu koy tëgg di manifester. Waxoon nañ ko ne ko loolu baaxul ci réew mi, ndax góor jigéen ñi ba ñu dee xeex seeni droit ca tugal ca Europe moom lañ doon def di tëgg ay kastiloor. Kon nag boo ko defee roy nga leen ñoom góor jigéen ñi. Ba tey rek dafay mel ni empreinte góor jigéen dafa génnul ci parti bi ñuy tuddee Pastef. Dafa mel ni dafa am lu ñu d'accord, lu ñu wëllërante pour doxal ko. Loolu lépp nag di musibab Sénégal. Ndaw ñi ngeen yeewu, bàyyi seen bopp xel, xam ne ëllëgu Sénégal mu ngi nekk ci danger bu fekkee ne dem nañu ba légaliser fi ak ngóor jigéen. Sonko itam bi muy tontu, gis nañ ne tontu yooyof la tontu, ndax dafa mel ni dafa bëgg a maslaa ak góor jigéen ñi. Te Alquran dafa wax ne waddu law tudhinu fa yudhinoon. Góor jigéen ñi li ñu bëgg mooy ngeen maslaa ak ñoom ba ñu mën a doxal ñoom seeni programme ci réew mi. Maslaa boobu nag leen leen warta may benn yoon. Waaw, yaa ayyuha nabi jaahidil kuffaara wal munafiqina waghluz alayhim la Yàlla wax. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jihaatal ak yéeféer yi ak naafiq yi, nee na te nga bañ a maslaa ak ñoom ci dara, na nga soxor ci ñoom. Soxor googu leen war a jëflanteeg ñii nga xam ne tey ñoo gàddu agenda góor jigéen ñi pour tas ko ci àdduna bi, nga xam ne ay missionnaire u seytaane lañu. Mu mel ni Sonko bu waxee ne ak ngóor jigéen fii ci réew mi ak muuraay fële ca France moom polygamie laa bëgg a wax, mu di jabar yu bari. Xam nga France dañoo daganal ngóor jigéen foofu, waaye dañoo tere jabar yu bari, bi maanaa benn jabar, ñaari jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar dañ ko fa tere. Benn rek nga sañ a am. Boo takkee ñaari jabar loolu bakkaar la ci ñoom. Sonko nag ne mu bëgg a comparer polygamie boobu mu di ñaari jabar, ñetti jabar jëm ba ñeenti jabar ak ngóor jigéen. Déedéet, bii dafa dagan. Yàlla ne fankixu ma taaba lakum min annisaai mathnan wa thulathan wa rubaa. Bii dafa xaraam, bii dagan qataan, bii xaraam qataan, bokkuñu. Kon li nu bëgg daal mooy mu xam ne dafa campagne woon ne moom bu faloo li muy njëkk a criminaliser Moo di ak ngóor jigéen, moom lay njëkk a xeex ba mu dañ ci réew mi. Loolu lañu jaay ci projet bi, ne saa bu faloo li muy njëkk a def mooy dindi fi ak ngóor jigéen. Boobu ba léegi nag dégguñu mu yëy ci yàbb ci lu dul woo seeni kilifa ñu ñëw bëgg a nekk star ci kanamu xale yi. Ñu ngi koy ñaan mu ragal Yàlla, di ko ñaan président Diomaye ñu ragal Yàlla ci xale yi, xam ne ñooy yaakaar yi ëllëg. Bu ñu yàqoo Sénégal yàqu, bu ñu defaroo Sénégal defaru. Te di gën a mën a yàq société moo di ak ngóor jigéen. Ñu ragal Yàlla ci xale yi, xam ne ñoom siiw nañu, xale yi bëgg nañ leen ndax ay nitu bayre lañu. Sonko Yàllaa ko may bayre, Yàllaa ko def ci xolu xale yi. Na ragal Yàlla ci xale yi, bañ leen a orienté ci mbon te orienté leen ci mbaax. Mbaax gi Yàlla def ci moom na ko wan xale yi. Ñun soxlawuñu ay star yu jóge bitim réew. Ñun star yu ñu yor doy nañ ñu sëkk ci diggante Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, Maam Borom Touba ak ñi mel ni moom ci réew mi. Kon nag ñu ngi koy fàttali la mu waxoon mu def ko, muy xeex fi ak ngóor jigéen, mais bañ a woo ay star yoo xamante ni seen liggéey yi gën a fort moo di défendre góor jigéen. Seen liggéey yi gën a fort mooy fexe ba góor ak góor di takkante, jigéen ak jigéen di takkante. Kon ñu mel nii waruñ, xale yi waruñu leen a xam, teg leen bët sax ëpp na, rawatina di leen yóbbu université. Ndax kat wolof dafa wax ne wan ma sa xarit ma wax la yaay kan. Arab ne innal qarina bil muqaarani yaqtadi. Mu mel ni kon li ñu soxla ci ñoom fii ñu toll mooy ñu fexe ba wàññi dund bi, fexe ba ndaw ñi am xëy, ndax loolu leen diggee woon. Booba ba léegi gisuñu ceeb wàññeeku, gisuñu mburu wàññeeku, gisuñu dëwlin wàññeeku, gisuñu courant wàññeeku, du suukar du gaz. Mu mel ni ba léegi ndaw ñi ñu ngi jël gaal yi, tabaarakallaahu, di dem. Ñoo waxoon ne dañoo bañ tubaab yi, te ñeenti xeeti tubaab a ngi nii ñu ngi lënkaloog ñoom, te seen programme ak ñoom dara baaxu ci. Ndaw ñi nag yaakaar a ngi bëgg a tas ci ñoom, ndax nekk université wax bu rëy nii nit jóge France ñëw wax ko ba mu paree nga tàccu. Loolu la mag ñi daan wax ne nit warul yor jikkoy nag, nagu ñengal groupe nag la ñuy nekk, waaye duñu xalaat. Boo dammee bant ci seen biir tëll la jaay tax daañu daw 5 kilomètre soog a xool li leen dàq lan la. Defe naa ne Sénégal war nañoo dépasser foofu, ndax université bii di université Cheikh Anta Diop, waxuma la Sénégal wante Afrique gépp tabaarakallaahu fi la ñuy defaroo. Kon nag kilifa guñ fi mën a ëndeeti, balaa ngeen a tàccu kilifa ga ca la muy wax, na ngeen analyser ba noppi, jiital leen xel yi teg ci xol yi. Te itam nag réew mi fii mu toll nii ci lëndëm la nekk. Lu tax? Ndax al ilmu nuurun wal jahalatu xalak, man aasha fi zulmatil jahli halak. Réew mi teguwul ci loxo ay boromi xam-xam, ci loxo ñu ñàkk xam-xam te ñaaw làmmiñ, tabaarakallaahu, ñoo yor réew mi. Moo tax gor ñépp ñu ngi toog ci seeni ruq jaaxle, ndax bu ñu waxee ñu saaga leen, toroxal leen. Li ñu digoon ndaw ñi yépp dara amu ci, wàññiwuñu dund bi. Bi ci des itam projet bi ñu waxoon ndeke dara baaxu ci, amuñu dara ci projet. FMI bi ñu doon xas ne soxlawuñu seen dara, bu ñu faloo jaar neen ci suuf dem di fa lebi ba ñu toroxal leen. Caisse noire gi nga xamante ne waxoon nañ ne bu ñu yéegee dañu koy dindi ci réew mi, ba léegi mu ngi fi. Avion bi nga xamante ni moom leen doon critiquer Macky Sall di wax ne réew mi fi mu toll ci xiif muy jënd avion, avion yo boobu ba léegi tey ci la Président Diomaye di doxi soxlaam ba léegi mu ngi fi, jaayuñu ko. Mu mel ni itam TER bi ak BRT bi dañu waxoon ne day xatal dëkk bi, di ko saboote. Tey ñoom ci seen bopp ñoo taxaw ne baax na, projet bu baax la, loolu la El Malick Ndiaye wax. Kon mu mel ni ñii ci ay fen ak i nar ak i wor lanu naxe xale yi ba jël réew mi. Wante nag ma buniya ala baatilin fa huwa baatil. Maa ngi leen di xamal ne lépp lu ngeen tabax cig neen, jàpp leen ne cig neen rek lay mujj. Tabaarakallaahu. Kon nag jullit dëgg-dëgg du fen, du wor. Te li ngeen gëmloo xale yi mooy ay jullit ngeen. Jullit nag du sëgg ka siggi, jullit du sikkim bu gudd, jullit du ay parole, jullit jikko la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yutbau almuminu ala alxilaali kulliha illa alkadib walxiyaana. Jullit jikko yu bon yépp mën na ko am, wante fen ak wor du nekk jikkoy jullit mukk. Su ko defee yéen ndaw ñi, waaw, yéen ndaw ñi ñu leen di xamal ne Sénégal def nañ ko benn gâteau boo xam ne ñoom kilifa yi féete kaw ci gouvernement président Bachir séddoo nañu ko ci seen biir. Lanu waxoon ne yenn poste yu baax yi, lu demee ni ki port, lu demee ni ki douane, lu demee ni ki RTS, lu demee ni ki yenn barab yu baax yi nga xamante ni boroom xam-xam moo fa war a toog, ndax al ilmu huwa al imaamu, noonu la ko cheikhul islam waxe. Xam-xam mooy njiit, ndax xam-xam mooy leeral, xam-xam mooy defar. Barab yooyu dañoo Sonko dafa waxoon ne bu yéegee dañuy seet ña ko yeyoo ñu jox leen ko. Ñoom nag séddoo nañ ko ci seen biir. Kon nag yéen ndaw ñi jàpp leen ne war nañu leen, ndax kat wax ju yegg dafa ko moom, te al ishaaratu takfi liman aqal, junj doy na boroom xel. Fii réew mi jëm, ñi ko fa jëmale gis nañu leen, ñu di ay njàccaar di leen xool, te gis neen liy raam, te liy raam ci ñag bi la jëm, te bu yeggee dana dëkk. Mooy lan? Yàq nañu jikko yi ba xale yi amatuñu kilifa, ñu bëgg a yàq jikko yi ba def ndaw ñi ay góor jigéen, wal iyaazu billaahi. Loolu nag taxawaay la laaj. Kilifa gu ne boo toogee ci sa ruq ba lii am ci réew mi, bu ëllëgee boo taxawee ci sa kanamu boroom da nga rus. Kon nag ñuy woo ñépp, képp kuy boroom xam-xam, képp ku Yàlla jox kàddu wala mu jox la kilifteef, ñu ngi lay ñaan ñu taxaw ci lii ba mu bañ a am ci réew mi. Moo di nii Sonko di doxale day, fa ñu jëm mooy légaliser fi ak ngóor jigéen. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.